Ku si nekk turam ak santam. Dal leen ak jàmm si vidéo du jour, nekk vidéo bu ama ama am solo, vidéo bu ama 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 am solo. Di leen ñaan ngeen seetaan ko début à la fin, parce que révélation yi ama am solo moo si nekk. Ndax ñett yi nga xam ne moo tax ba kii di président Macky Sall bëggoon a yi mu bëggoon, ñett yi nga xam ne bëggoon na ko ngir nag bu amee rek mu daal di mën a des si nguur gi ba faaw. Ñett yooyee nag yépp benn daf see amul. Yooyee ñett nag lañ leen di dégtal, ngeen teewlu ko, révélation yi ama am solo yi nga xam ne kii di Mame Birame Wathie, journaliste bi, ak Moustapha Diop Walfadjri daal di nañ koy def, mu nekk ay jàngat yu ama ama am solo yu si biir vidéo bi. Di leen ñaan ngeen teewlu début à la fin. Bu leen fàtte di abonné aussi bu fekkee ne gan nga si seen bi, di like tamit vidéo yi. Jaa ngeen jëf.
Te Walfadjri mu defee jàkk rek moom jàngat yu am solo yi jàngat. Xoolal Moustapha Diop, Mame Birame, décortiqué gi ñuy décortiqué, maanaam doxalee ni suñ boobu ci pala ji, nga xam ne léeg-léeg daf ñuy ump, dañu xaw a jaaxal, dañuy inquiété wu di laaj lii lu koy war mën a waral. Ñoom ñu dikk càmbaral la mbir mi, décortiquer la ko pièce par pièce, nga xam ni exact mbir mi nii la demee. Loo gars yi for nañ. Léegi dañ dafa coowam lépp mooy dafa jàppoon ni daa am ñett yoo xam ne nii mën naa indi fitna ci réew mi, te ñu war a bàyyi ko ci waa Pastef. Bu ko defee ci biir ñett yooyu noonu nag, moom muy fexe di jafal di ëf ngir ñett yooyu mën a déclassé wu, mu mën a continuer daal di kat góor gi mënatu ko bàyyi ndax instabilité moo am. Te ñett yooyu mooy man boo jàppee noonu mu tëj Sidna Ousmane gaa yi doyal réew mi, wala benn mënu ko yow maanaam doo bokk ci élection yi, wala benn bu ci des moom mu ni damay posé troisième mandat. Mu ni ñett yooyu yëpp, ñetti état bi yooyu yëpp jàll na ko te dëkk bi ngi selaw. Léegi nag instant bi mënatul ni maanaam man du ma dem, du ma mënatul ni maanaam damay posé sama candidat, parce que ñett yi war na mën a tax maanaam fitna indi ci réew bi yooyu yëpp dafa jéggi na ko. Waaye léegi nag bu jéggee yëpp ba pare dëkk bi ni selaw, amut fu mu noyau, loolu moo tax muy continuer di mer, di mere ñu ko deful dara, di mere waa Pastef, di mere sax même njabootam ñi ko ko gëmloo di boobu rek daa fàtte ni maanaam li stratégie bi waa maanaam Pastef jël mooy Sidna Ousmane ku njabootam mooy idaa lam taxlub faxlub. Waaw, idaa lam taxlub faxlub. Guerre boo ci nekkee alxarbu xidaa, maanaam guerre boo ci nekkee stratégie muy gën a soxla woo, nekkul ni lépp doole koy def. Boo dee jëfandikoo koo xam ne nii maanaam da nga ko xaw a mën a jàpp waale xale ngir moom xel bu guddiwul noonu, moom day consacré lu ëpp ci maninam ci kaw doole. Kooku da ngay xeex ak moom ci xel. Mooy boo waree dóor da ngay dóor, waaye boo waree nax, da nga koy nax, wër ko ndomba njuuy ko. Loolu tax si Sidna Ousmane bu ngeen doon gis njabootam ni ñu doon doxe, ñi ëpp ci waa dafa dañoo jàpp ni ñoom dañ naan xeex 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 xeex. Bu ko defee ñu leen di leen ootal dem ba maanaam déposement yi passé te fekkante ne du ñu am candidat ndax dañuy yor fuqali su ca plan A plan E. Sidna Ousmane nag njuuy leen nag, wala ko laa njuuy leen, andi Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye, carte gi lambay, ala kulli xaal carte gi lambay. Ndafa tey xam ni affaire yi moom mënut a baax ba pare tey dafa xam ni lu ne tey ñu ngi koy teg waa Pastef ba pare tey maanaam amuñu benn film bu ñu indi ci réew mi boo xam ne mën naa caa sukkandiku continuer waat toog ci réew mi. Fekkante ne waa Pastef maanaam ñoom seen combat biñ seqoon dafa du see génn sànnante xeer wàcc ci terrain bi képp. Waaye tey la rapport ba doon wax, du ma sànni xeer, du ma lekk këru jàmbur, damay xaar mu jot ma sànni sama carte. Rapport boobu ko doon wax, rapport bi fi xaw na fa sëriñ vers 2010, 2011, 2012 yooyu noonu. Ala kulli xaal moo waxoon na ko, du ma sànni xeer, du ma lekk këru jàmbur, damay xaar mu jot ma sànni sama carte. Waaye foofu lañ tolloog ndafa. Waaye fii nii nii dañoo mere ndafa mere mu toll ni ak lu mën a am 2024 du yow du kenn ku lonk ci yow koo xam ne dañu continuer ñu jiite. Maral ni ko mere moo war a boo demee ci maanaam mairie yi, gars yi di jëli seen carte d'identité yi, gars yi di parrainer, maanaam parce que instant bii nii seen bomb bi ñu téye fas yéene ko dóor, bomb carte d'identité bi la, te mooy élection am ñu dugg ci urne yi avant huit kii avant midi, ñu ne ko dafa yow kat neexul ba neexul, waaye ay lu yëpp da nga aal Sénégal yi seen réew. Façon xeex bu de façon xeex boobu mode boobu noonu moom la Sidna Ousmane jële ko njabootam, te mooy dellu ci li ma waxoon ne isaalam teexlut faxlut ba ñu war a wàcc ci terrain bi jàmmaarloo dañ ko def ba àdduna bépp xam ne ñuy jàmmaarloo bi.
Léegi nag fii ñu toll nii, duñ jàmmarloo teg dafa mooy continuer di woyaale ci nguur gi. Li des mu gën a simple, te loolu ay carte maye na ko. Fañ tolloon def nañ fa la fa war. Instant bii nii, li fi des fi nii, dem dugg ci urne yi, alaa kulli haal moo ci gën a gaaw. Njabootu Sidna Ousmane gi nag, foofu lañ fas yéene jëflante ak dafa, te loolu mu gënul dafa, loolu bu neexul dafa. Dafa daa bëggoon tabarkeel gaa yi wàcc ci terrain bi, gis nga ni leen doon ëffale. Mansour bi ñu yóbbu affaire yi Cour suprême ngir bëggoon ñu boyal réew mi, saa voyage ci. Yaay di ko ñun xeexutuñu, xoolootuñu, ñun daa am fu ñu ne xaar sax dañ fa yegg ak yow. Loolu kay sa waay, ko dara tasee sa yaakaar doonu kenn, ndaxte kay wax dëgg Yàlla boo xooloo lu jaadu la, boo bokkee sa ñeent golo, waaw, fanweer jaadu na. Loolu moo dal sa waay, waaye noonu ni muy Yàlla daf ko joxoon ci façon bu yomb, Yàlla bu koy nangu, ala kulli xaal ci façon bu la bépp ci la koy nangu. Maalikal mulk, tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa. Loolu la Yàlla wax. Kon na muñ, nguur gi moo pare pour génn ci loxo moo ko njabootam, munu ci dara. Gis nga wërsëg bu dee ñëw, suñu coon sekk, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, nee woon na wërsëg bu dee ñëw, amul lu ko war a bàyyi. Waaye gis nga boo xasee ba dëddu la war na gannaaw, seenu bato mënu ko téye. Seenu bato nag laa la wax ni nguur gi daa pare pour daj ci loxol dafa ko njabootam, ñun muñ te xam ne loolu la Yàlla dogal. Wasalaam. Seydi Al Fahim, gis nga Bassirou Diomaye Faye, la koy téye doon candidat, aju wut yow ci li ngay wax, te loolu jàpp naa ne yaa ko war a gën a xam. Xaaju Sénégal gi gépp gépp bu ñu doon Bassirou Diomaye Faye moo leen faat, loolu yàqutub candidat am. Xam nga fan la ko yàq? Mooy mbete yoon atte ko ba àgg ci cëppaandaw la li ay lu yoon Bassirou Diomaye Faye lii ñu lay tuumaal yow wax. Bu ko defee lu muy xaju ci ay droit am, yoon dañ ko ko xañ. Mais instant bi Bassirou Diomaye Faye yoon da koo téye di càmbar, di leen bët, xamul ba xam exact tuuma yii ñu teg ci kawam dëgg la waaw wala déet, parce que procureur moo teg ci kawam ay tuuma, daat koy téyelu. Waaye téyelu googu noonu nekkul ni procureur moo saxali tuuma de. Déedéet, yoon mooy càmbar ba xam ndax procureur nii day fen wala li wax dëgg la. Bu ko defee bu sottee nag, ala kulli xaal mu daal di jël décision yi muy jël, mooy relâché ko, bàyyi ko mu dem, wala maanaam mu téye ko. Léegi nag lu fekk nit ki amaguñ foofu, xamaguñ ba xam tuuma yi dana doon dëgg wala du doon dëgg. Bu boobaa dañuy jàpp nit ku tuuma ci kaw te tegu ci kawam rek, waaye lu dul sa liberté duñ ko xañ sa ay droit. Sa ay droit yaa ngi continuer di ko maintenir, mën ngaa doon candidat, mën ngaa doon leneen ak leneen. Sa ay droit na xaaj nañ la ko, ma sa ay ci liberté bi nga amoon pour mën a circuler, loolu rek lañ la xañ. Mais Bassirou Diomaye Faye amagul benn acte bu tegu ci kawam bu définitif. Li Sud FM jàppoon naa ni weesu nga ko, weesu nga ko, mais lii day war ni nëfëroo, day war ni muraajaa woo, del muraajaa leçon yi ak article yi. Sëñ Fahim, loolu xaw ma man dama koy tiit moom. Waaw, man dama koy tiit. Man moom foofu leen neex laay doxee, ndax benn, maanaam bu Yàlla tuddee ni ñun dañuy jiitu ji réew mi ak effort bu ñu mën a def, mënuñu ko jiit. Bu Yàlla tuddee ni dañuy dem kaso, effort bi ñu def bépp teewul ñu dem kaso. Laa yusiibanaa illa ma kataba Allahu lana. Huwa mawlaana, huwa mawlaana muy sunu kilifa gi nga xam ne nii li muy décider sans commentaire la. Loolu bañ ko xamee yàgg na. Loolu moo waral man du ma tiit, du ma jaaxle, du ma bëgg yenn dégâts yi nga xam ne nii day tax ma jàpp ni maanaam mbas wees na. Donte nag ci saaxa politique bi moom bu ci nekkee moom, waaw, tubarkalla. Kon li ngay def rek nga xam ne instant bi xam nga ne yéen ñëpp leen xam nga ne ndeysaan lu yéen sa Modou Ba bii, Modou Ba yoo xam ne ni maanaam depuis bi Sidna Ousmane joxe bi Cheikh Mouhamadou Bachir ak léegi, yéen xam ngeen ni carte gi dafa jaxasoo, carte gi dafa jaxasoo. Seydou El Faye yaa gën a xam loolu. Loolu nag yéen fi nit ñi ndeysaan gii ndeysaan moo tax fi nit ñi di jéem a tëgg yeneen pexe, waaye da ngeen a xamul ki ngeen ko siqal moo leen gën a xarañ 100 000 yoon mu Seydina Ousmane. Fi ngeen di fële fu ko raw lay fële, parce que fii di fële fii foogu leen ko woon, yaakaaru leen ko woon. Ñun ñu bokk ci Pastef sax mbett la doon ci moom. Mais imagine ban impact la am, ban njariñ la am bu positif depuis bi ñu ko tànn ak léegi. Boobaak léegi Sénégal gépp, àdduna bépp, Bassirou Diomaye Faye la ñuy jaaba jonge. Ñu bari dañoo jàppoon ni Seydina Ousmane yi fut ay njabootam ñu def bu toll ni bu ñu leen def leen ñu def, dañ ko doon jàpp comme ndax mi nga xam ne nii 8 weer ak 9 daanaka tegale na ko mënta tànn candidat. Bi ko tànnee lu ëpp ci njabootam fipp, ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ak Aly Ngouille Ndiaye ak Bon jonn ñu ñëpp dañu fipp ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni daaxili yan ñoom fipp nañ te ñu ngi ci biir par rapport ak Sidina Ousmane nag. Benn ngoon la joxoñ Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ñëpp ñu àndandoo ci tabarkeel xam.